Ziar gars yi, mais gars yi, coowal Abbé Latyr Ndiaye bi, sama doom baay, gis naa ni weekend bi moom yëngal na réseaux sociaux yi quoi. Xam nga, weekend bi dama demoon plage géej, te foofu mënuma fa woon def vidéo. Mais nag gis naa ni gars yu bari nag répondre nañ ko, def nañ ci ay vidéo, ñi def seen analyse, seen chronique. Xam nga, ba lu bari sax dama ko xalaatoon pour wax ko sax, damay jàpp ni bon, ce n'est plus la peine parce que gars yi wax na lépp li ma bëggoon wax. Mais dama am lu ma bëgg leeral tuuti. Gis nga, ci texte Abbé Latyr Ndiaye bi, da ci wax lu graaw, lu doy waar. Je pense que ñu bari sax prêté nañ ci attention. Loo nga xam ne man it dafa attirer sama attention. Xam nga mooy fan? Mooy fi mu naan ki nga xam ne dafa ragal, dafa daw, dafa fuir, ki ragal dee. Foofoo graaw. Xam nga, dafa jëkk a wax ni man gëmuma Jésus bi nga xam ne dañ ko remplacer. Jésus bi ma gëm mooy ki ñu daaj ci croix yi, ki ñu crucifié. Man kooku mooy sama Jésus, kooku laa gëm. Xam nga, loolu la wax. Ñun nag musulman, Jésus bi ñu remplacé la ñu gëm, parce que boobu la ñu Alxuraan wax. Te nag bu mu fàtte ne ñun dañu gëm prophète yépp. Waaw, léegi mu ñëw indi ni ki dee, ki ragal dee, ki daw, ki nga xam ne dafa fuir. Gis naa ñu bari ci commentaire yi ñu ni non, loolu ba tey dafa concerné fi muy waxee mooy Jésus bi ñu remplacé. Ma ni non, pour man en tant que musulman gëwuma loolu, parce que loolu tëj na ko ba pare bi mu waxee loolu. Te li tax nag duma ko gëm en tant que gëm ni Jésus dañ ko remplacé, mooy Jésus buñ ko remplacé, maanaam loolu du coobareem, maanaam ndogalu Yàlla la, programme Yàlla sunu borom la. Comprendre nga? Bi ko Yàllay remplacé, maanaam nekkul ni Jésus moo nekk remplacé ma ko si ñun en tant que musulman. Ci li ma gëm, gis nga, yonte Yàlla Ibrahima bi mu dawalee paaka bi, après lay rendre compte ni moom xar la rey, mais moom intention moo doon rey doom ji Ismaïla. Xam nga, bi muy dawal la Yàlla ni Jibril gaawal, mu dugal fa xar. Am na benn prophète, benn yonent boo xam dafa dox ba dugg ci benn grotte, damay fàtte turam, yaakaar naa Azayru la tudd, je pense, si bu ma juumul. Mais moom dafa dugg ci grotte bi, nelaw 100 at. Bi mu yeewoo, waxtaan ak waa dëkk bi, il a su que ni moom nelaw na 100 ans. Xam nga, kon moom dafa ko exprès nelaw boobu, Yàlla moo ko dogal ci programme am ba tey. Comprendre nga fi may wax? Est-ce que moo tax man du ma nangu ni loolu contexte boobu dañ ko dugal ci li mu wax, kuy daw ak yooyu dañ koy dugal fële ki remplacer Jésus? Déedéet. En tant que musulman, man damay jàpp ni ki muy waxal mooy ki jóge Màkka dem Médine. Waaw, foofu dafa def allusion nag, foofu dafa gaaruwaale, dafa diingat, foofu dafa clash, dafa def ay pic te dafa tooñ. Te loolu nag xaaru na ko woon, wax dëgg Yàlla nag, ci waa clergé bi nga xam ne dañ leen bàkke woon ñu yaru, ñi am teggin, ñi nga xam ne duñu wax lu ñaaw, ñi nga xam ne dañu maanu. Léegi fi may tëjee mooy Abbé Latyr, il a dansé plus vite que la musique. Maanaam dafa yàkkamti tontu ba xaarul sax moment bi wala contexte bu mu ko war a tontoo, parce que Ousmane Sonko moom da doon wax ak Français yi, mais abbé bi dafa sotti ci occasion bi wax ak Ousmane Sonko. Te ni mu waxee ngay xam ni abbé bi, wax dëgg Yàlla, ci xolam ëmbalul Ousmane Sonko cofeel. Ci occasion boobu tamit mu am occasion rek la benn compte boo xam ni moom ak la religion musulmane ak Coran bi. Waaw, boo gisee may le Coran et la religion musulmane, mooy abbé bi dafa dugal ni gëwma Jésus bi nu remplacé ba pare, mu ne ki daw, ki fuir, ki ragal dee. Mais loolu ay pic la. Maanaam boo xoolee texte abbé bi dafa contradictoire, y a aucun lien, amul benn rapport ak le premier ministre Ousmane Sonko. Li mu wax, Ousmane Sonko da doon wax ci discrimination bi nga xam ni moo am ci éducation bi. Ba pare abbé bi ni ko qui aime bien châtie bien. Moi, je crois pas à ça. T'as jamais aimé Ousmane Sonko, parce que da nga nekk yenn loxo yi, yenn gémmiñ, yenn pantalon yi, ñun xam nañ fi ngay waxee. Mais loolu da nga xas Ousmane Sonko. Gis nga, nan waxante dëgg, waa Louga, le vieux là, waa kër Abbas Sall, ba mu génnee wax ci chrétiens yi, ñun ñoo génn def ay vidéo dal ci kawam, mu jéggalu. Man xam naa ne sax abbé bi du mës a jéggalu, mais dañuy wax ses fidèles pour ñu raisonner ko, pour mu présenter ses excuses, parce que il a allé trop loin. Li mu wax dafa ëpp. Xam nga, léegi nag da nekk ci jamono boo xamante ni su ma la mbéjee lex droite, jox ma lex gauche, pauvre yi ñooy dugg àjjana. Wax yooyu dafa révolu. Pour maintenir nit ñi, pour ñuy devenir inférieur ak di soumettre, loolu dafa jeex.
Joxe hélas.